Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy alxalifatu ham, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Sëriñ Malick mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Omar, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te mu eggale yéenay maam ji, maamam Cheikh Omar ji yëpp. Di àndal nag waa Ndiobène TV, di Sëriñ Mbay Diop mi nga xam ne moo yor wàllu média bi, di rafetlu taxawaayam bu baax a baax fii si Ndiobène. Kii ma feggoon nag muy Sëriñ Baxari mi nga xam ne mooy jëriñu waañ ji. Waañ bi nag, ku ko dégg nag, sa xel war naa dem ci lu bari, ndax lépp lu jag ci bis bu lu ne, kii di jëwriñ ji ci moom lay jaar. Kon nag bu defee ñu jox ko kàddu gi, mu fësal kàddu gi, incha Allah. Sëñ Baxari, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murit, di siyaar sëñ Malick Diop, xalifa Ndiobène, xalifa Serigne Omar Diop. Voilà, di siyaar waa daayira soppe Serigne Touba. Voilà, di njëkkal ci jiital siyaar bi ci waa fédération daayira Serigne Omar yi nga xam ne moo jiital bu bépp daayira bu nekk Ndiobène, ñu yombalal ñu liggéey bi ñoom itam. Di siyaar mboolem daayira bu nekk biir Ndiobène fii. Waaw, man nag maay jëwriñu waañ wi, ànd kook sama adjoint Khalifa Gueye, nga xam ni boobu ba léegi noppalikuñ benn yoon. Waa kaddu yi nag moom kaddu cant ak ngërëm lay doon ci nga xam ne mooy waa daayira bi, pour ñu xam ne seen xaalis fi ñu ko dugal ci lii dong la. Liggéey bi nii lañ bëggoon mu mel ko. Wax dëgg Yàlla, commencement bi la, mais xel daal na daal, ndax maanaam bi démb defar nañ gàtt yi, commencé togg yeeg ñoom seen ba fi nga xamante ne nii tamit ñu ngi ci finition yi, xale yi ñu ngi ci sandwich beeg genre yooyu noonu. Cela veut dire que dañuy xaar dans quelques minutes rek, incha Allah, ñu war a mën a dem séddale ji ko. Waa daayira bi ñu ngi leen di xamal ni sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax lii yëpp jëwriñ moom daanaka lañ la koy jox noonu pour mais bu doon xaalis bi dajalewu fi, ñuy joxewuñ ko, kon du yegg fi liggéey bi lépp. Kon ñoom la, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Man nag damaa mënewul wax, waaye incha Allahu rabbi daal ci kanam tuuti ñu wéyal liggéey bi, ngeen gën a xool, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, sëñ Baxari, di la jaajëfal bu baax, di wax kàddu yi macha Allah am na solo lool. Wante man li sama laaj ci li jëm ci wàllu waañ bi, ren dafa am yokkute. Yokkute bi lu jëm ci wàllu ginaar yi, ak ci li jëm ci wàllu nag wi, ak li jëm ci wàllu xar bi nga xam ne moom la ñuy defar ba mu baax, yóbbu ki nga xam ne mooy xalifa sëñ Omar di sëñ Malick. Loolu ban taxawaay nga ci gis?
Waaw, loolu nag moom daayira bi dañ cee jëloon ay matukaay ne lépp li nga xamante ni dañ koy séddale muy jógee kër sëñ Omar di génn, maanaam xalifa bi day yoon ñu defal ko ci ab bool bu baax wala yu baax rek yoo xam ne moom dina ci yëg boppam, ñu xam ne liggéey bi ci moom la tàmbalee yem ci moom, lépp génnul moom, ndax moom lañ ciy liggéeyal, jaarale ko ci moom, dem ci segg ci sëriñ bi. Moo tax ñu préparé woon ko comme chaque année ni ñu koy defee, ba bonn boolu monsieur bu baax, xar lay doon, ñu préparé ko ba mu baax, yóbbul ko ko mu mën cee barkeelu, ñaanal ñu liggéey bi mën a jëm kanam. Noonu lañ koy defee saa su ne, te yaakaar naa ni boole moom yemb na ba dem na. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Baxari, kàddu gi am na solo. Bu yeboo di ko yemale foofu rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illa la.
Borom Touba. Mu neex la baa nga bañ ko. Jërëjëf Borom Touba. Mu neex la baa nga bañ ko. Jërëjëf Borom Touba. Mu neex la baa nga bañ ko. Jërëjëf Borom Touba. Mu neex la baa nga bañ ko. Jërëjëf Borom Touba. Mu neex la baa nga bañ ko. Jërëjëf Borom Touba. Mu neex la baa nga bañ. Mu neex la bañ ko. Jërëjëf Borom Touba. Mu neex la baa nga bañ ko. Jërëjëf Borom Touba. Mu neex la baa nga bañ ko.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah,